Noonu abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek. Bu ko defee loo ñëwati nga mën caa am. Jaaxle jeex na.
Recette bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné.
Bismillah. Alhamdulillahi bii baat li mu làmboo fu may xubbee sam wéy si lay commencé. Rabbil aalamiina mi dee yërëm jaam yi ak i xewel yullil soxla neen samay. Alhamdulillahi bii baat li mu làmboo fu may xubbee sam wéy si lay commencé. Rabbil aalamiina mi dee yërëm jaam yi ak i xewel yullil soxla neen samay. Borom yow ma bis ba yow rekk lañuy jaamu, soxla huñ ci wéy wi ku dul yow mu dem. Yaa am ndimbal may ñu, yow yaay jubal teg ñu siw yoon ba sun wëy wi teeri fa ñuñ leer. An xam te yow yaa moom alayhim sa ñuñ yiw, may ñu xewel boole ñoog sa saalihiin. Bul ñi def ca maxduub yahuud yahuud aw yoon, wala wala daalin ni ay nasaraan. Amin malaaj Ahmad tey ji nan nga ñëwee ci sa xalam joorul ñépp dégg ndaw. Cheikh Abdou Barhamam mi raw taman gaañi laa leen indil baarul naan Abdou Barham. Cheikh Abdou Barhama tey géej gu fii dooru tefesam da sànni ndox may walangaan. Ñàkk man du feeñ na sabiyan li ko teeñu xajut ci biir géej yi ànd ak yaa ngi dal. Man dal laa la toppee lewet tey ta baax lool, man doog tabe yéen kii kan la ca gaayoon. Cheikh Abdou Barhamam damay ni doog kii tey suba mu doon kookoon góor gi yaada kan. Wax ma firil dey ma bu dee lu ñuy wax la, bu dee ngànta am nag góor gi nangu naa. Ànd ak gëlëm jaaxle Cheikh Abdou Barhamam ki may foog ne yaay moom niroo ngeen wilaan. Ci ay jëf ak digle terek jaamu Yàlla, xam sari ak dégg xaqiiqam bu wér. Waa ji boo dut kooka dëgg-dëgg tey man lottu naa ci xam kuy Cheikh Abdou Barham. Jikkoy yeneen yaa roy melow seex wi yow la, jëmmi baay ju teewaay Cheikh Abdou Barham. Bu dee muñ ba daagu sa xel dem sa kooka, du ñaar kenn kii mooy Cheikh Abdou Barham. Cheikh Abdou Barhama li ngay pey sa rëy na, jëli leen ma laa wax ba leen toog da xool. Mànga seeni Yàlla caabi yang ci góor gi moo da ubbi roose ku am moo la may. Ki am sarwe jox leen ngeen da xontu xonte, bu ngeen waxut baayit moo da seenu baay. Cheikh Abdou Barham baay Abdou yaay baay ji ku dib noon da biiñoo kayit yaay bayam. Xam-xam bu wér sell dëggoog dëggal jaam yi, yërëm leen da ñaanal nemmeeku da xool. Raw ñëpp wanul leen ko da jéggaleeg jéllal ci noon yi bañ kontur ngir na raw na leen. Amul ku jog noonoo Cheikh Abdou Barhama lu dul la nga tëllee mbax ga ne sa moom. Yàlla ko may kaas la tey ak suba muy njiit li man njiit te jiitoo gaañi topp leen. May ak Yàlla may la du yenn koy folli, Yàlla tànn xaybu Cheikh Abdou Barham. Waaye bañ may ak Yàlla mooy bañ Yàlla maahim waa ji xëy da diingat Cheikh Abdou Barham. Yow mi jog da xencu yoonu Seexu Tijaan gonto daje góor gi ngëbal bum la raw. Cheikh Abdou Barhamay borom yoon wi jàppal walaahi maahi man ni mi tarbaya. Xaalam badaa ñor moom xaayut ndigal laa wér ësal lañ ko formé mu doon jàngale. Baren bim ñu seetsee ndigal lang ci tënkam Cheikh Abdou Barhama ndigal lay doxee. Taalibem du diingat yar na leen ci màndu xàmme leen bu wér ndax am nañ tampone. Cheikh Abdou Barhama yaram siw na wërën dañ na dun bi xam ngeen Cheikh Abdou Barham. Yow mi jeneer fayda ngir soobu ca yoon wa lenga yang ci góor gi ñëwal soobu naan. Cheikh Abdou Barhama ni mi yaree moom rek laa gis ci biir dun bi yaram himma man. Bul jël nduxum wecceeg iire fi sab tool yow neweru wàcc ngay jooy fekk yaa ko def. Yaa jël nduxum iire neweru wàcc góobo xàmmel bu baax foo yéeg Cheikh Abdou Barham. Bul jël nduxum wecceeg iire fi sab tool yow neweru wàcc ngay jooy fekk yaa ko def. Yaa jël nduxum iire neweru wàcc góobo xàmmel bu baax foo yéeg Cheikh Abdou Barham. Ni nga rawee gaañi damay toog da jéer naan dëgg dëgg kan mooy Cheikh Abdou Barham. Manoo ñàkk raw yow sang mbëggeel ci Baay Ñas amul dayo maahin Cheikh Abdou Barham. Cheikh Abdou Barhama tey lim xam ci taarix Doy na toog de siira jëm yawmal qiyaam. Waaye lu dul Baay Ñas amut ci yow mas la. Cheikh Abdou Barhama yëgut faale hur. Cheikh Abdou Barhama walaahi gëñ naa ne médecin bu ko xool tey oppam min kala. Yaay ki bëgg Baay Ñas du léeb wér na dun bi na Abdou Barhama yi diine général. Cheikh Abdou Barhama walaahi gëñ naa ne médecin bu ko xool tey woppam min kala. Yaay ki bëgg Baay Ñas du lee wër na dun bi na Abdou Barhama yi diina général. Saraw gi fes gim fes moo tax ñi lay jëw rek, wallaahi dooma Cheikh Abdou Barham. Ñaadana mi may dem naan Abdou Barhama xiila kaza muñal Cheikh Abdou Barham. Ndax kat inna Allaha ma sabirina coy boo du doon muñ kat Cheikh Abdou Barham. Li ngay dégg bés ko ñu koy wax nga muñ dem, muñ kat dëgg mooy yow Cheikh Abdou Barham. Sax si dalay yokko yaay xilmu yaay barru faafu wasfahu mooy Cheikh Abdou Barham. Kon nag fa man xafa wa aslaha tey ji fakam lakka ajran Cheikh Abdou Barham. Fakam qiila qaala lañ daan sànni yooneen muy ba ngeen du geesu ànd ak ndëgër laay. Maga gune yem naan waay kii li muy woote amul du way dóor leen bum fi màgga waay. Wallaahu yaasimuka lañ ko mbootelee woon minan naasi moo tax faale wutoon noon. Cheikh Abdou Barhama yaay kii walla mooy yow, mbir mi dama lënt moo tax ma lay laaj. Xoolal Cheikhu Tiijaan yoonam wee kaleer tey fakam noona doon bañ mbiram naan du wey. Yonen benn woon kii fa kullu ma qaala mutarjimun alayya taxun noon yi ba. Baay Ñas mi ngay roy tey taxaw na naan Yàlla tuuxidunil aada yow laa ci yaakaar. Yàlla jox ko xelmu tibbal ko tim tasrif noon ya bañ mu wax kun daa di jébbalu. Borom yoon wi seex la junjoon nañu fayda góor gi ma lay wax mooy borom fayda bi. Moom leen xotti der ba génnee ko kër baayam bilaa zan ba muñal Cheikh Abdou Barham. Ñi lay jéema def maas dañoo xamul yaay kan, fañ la waajalee ñoom daañ dee duñ fa dem. Dangeen rëy da siisu waaye bi lay xam ngeen diina général mooy Cheikh Abdou Barham. Toppee wuñ la taar nag wallaahi du xaalis, dëggoog dëggal lañ gis Cheikh Abdou Barham. Amul mbindeef muy dox wallaay tey ci kaw suuf wu yor melokaanu Cheikh Abdou Barham. Xaas ak baay gi yow la yaay xaas Abdou Barham, wallaahi du neex ma moo tax ma koy wax. Xool leen Abdou Barham settantal ko mooy kan, Baay Ñas dëgg tey mooy Cheikh Abdou Barham. École liñ si sampu adat badaahimi lépp dundal diina ak fonko sariha. Cheikh Abdou Barhama yow yaay ponku diina bi tax diina mat tey wallaahi doo maas. Li ngay def ci xam-xam man yem na maag doole buñ la xamutoon yow Cheikh Abdou Barham. Ndaw ndaw ko xon jaaxle alhamdulillahi kon biñ dajeek góor gi Cheikh Abdou Barham. Ahmadu seen waaji moo doon sant Yàlla ak xewal sant rekk alhamdulillahi lañu ubbeewoon way wi ñu ngi koy tëj tanaan leen alhamdulillah alhamdulillahi.
Bu ko defee loo ñëwati nga mën